Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
خلق السماوات والأرض في ستة أيام. الحمد لله الذي أمرنا بأن تعرفه قبل أن تعبدوه، أو أمرنا أن نعرفه قبل أن نعبده، كما قال تعالى في حديث القدس: تعرفوني قبل أن تعبدوني، فإن لم يعرفوني فكيف تعبدوني. والصلاة والسلام على خير خلق الله خلقا وخلقا، نبي الهدى بحر الندى ديخم العدا، من الجود ينفي الفقر وسيف قاطعه، وعن الخلفاء الراشدين الهادي إلى المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وانسراج أهل جنة الناسق بالصواب سيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن الباب العلم باب عارفين بالله ليس بني غالب أبي السبتين علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى العرى راقية، ورضي الله عن شيخنا وخديمنا وجهاتنا وشيخنا شيخنا شيخ الخديم رضي الله عنه الذي قال: جئت لأجدد شريعة المطهرة وحقيقة المنورة للمصطفى، نويت ما يجدد سنته غراء وإني أحمد. ورضي الله عن الباب العارفين بالله وأكبرهم وشيخهم شيخنا شيخ موسى سيسي رضي الله عنه، ورضي الله عن شيخه وبابه ورجليه أبي العلي وشيخ كبه شيخنا شيخ كبه كبه رضي الله عنه، وعن خلفائه وعن خليفته وقدوتنا شيخنا شيخ إبراهيم كبه أطال الله عمره وأمده بصحة وعافية. Mbokk yi, bu ñu sante Yàlla bu wér mi borom mbindéef yi, mi nga xam ne kattan gi ñu am ba taxaw moo ñu ko jox. Di sant Yàlla bu wér mi borom mbindéef yi, mi nga xam ne tey moo ñu xamal xaybu, mooy loo tuut tuut soo lonkoo ci cuta ci bënu Cheikh Moussa wala nga lonku ci boppu Cheikh Keba, fii ngay gis di toog di gis safara. Loolu dañ koy sante Yàlla ci ibil gim ñu ibil péyam bi te nëbbuñu ci dara. Ñu toog fii ñun waa kër Cheikh Keba war a kër Cheikh Moussa di gis xadaratul qudsi, ñu toog fii di gis sidratul muntaha, ñu toog fii di gis malaayka yi, ñu toog fii di gis Jibril, ñu toog fii di gis Mikail, ñu toog fii di gis Israfil, ñu toog fii di ku dee ñu xam fi nga jëm, gis safara, gis ajana. Ma ne loolu xutbu yaa ko doon am, te ñun Cheikh Moussa def nañu xutbu ñun ñëpp. Yàlla moo waxoon ne aalimul xaybi falaa yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada. Yàlla nee ne man rek maa xam xaybu. Mu ne falaa yuzhiruhu, du ma ko tijjil, ala xaybihi, ci lu nëbbam la, ahada kenn. Waaye xoolal lu mu ci teg: illa man irtada, xanaa kuñ gërëm.
Kuñ gërëm. Moo tax bi gars di wax naan Baay Faal duñ julli, ma ne leen ñun penku lañ munta gis. Penku mooy suñ problème, fu Yàlla ne mooy suñ problème. Suñ sëriñ sa Keba moo doon wax ne boo demee ba ci kaw Kaaba gi fooy jubloo, Yàlla bëggul nga sujud, soo sujudee mu mbugal la, bëggul nga taxaw, soo taxawee mu mbugal la, bëggul nga dem penku, soo demee penku mu mbugal la, bëggul nga dem gannaaw, soo demee gannaaw mu mbugal la, fooy jublu? Yow muy sujud, Yàlla nee na la nekkuma ci suuf. Lu tax? Subhaana la si asra bi abdihi, maa jël jàmmi rañaan ko yóbbu ko ci kaw. Kon Yàlla mi ngi sujudal suuf nekku fa. Nga ne xaaral ba dem ci kaw, mu ne la fas jut na nga sujud, waxtaan yëpp da nga jege ma nga sujud, mu ne la maa ngi ci kaw, nga jëm ci kaw, mu ne la maa ngi ci suuf, nga bëgg a sujud, mu ne la walillaahi masriqi maa ngi sa kanam, nga jëm ci kanam, mu ne la wal maxribi maa ngi sa gannaaw, nga bëgg a dem ci gannaaw, mu ne la foo jàkkaarloog maam boo nooy jullee. Ak fooy jàkkaarlool ak fooy jublu. Waxuñ ne julli baaxul nag. Maanaam Cheikh Ibra Fall moo amoon problème boobu, ndax Yàlla dafa wax ne waylun lil musallina allazina hum an zalatihim saawuna. Kuy sàgganee jullem safara waylun nga jëm. Ñu ne soo bàyyee tisbaar julli timis, bàyyi timis julli fajar, danga ko sàgganee. Suma sëriñ ne déedéet, ku sàgganee jullem mooy ku bay ba pare ñu ne la ana li nga bayoon, nga ne gisuma ko. Kooku moo sàgganee jëmmam, moo sàgganee dooleem, moo sàgganee ñaqam. Yéen ñëpp li ngeen bay xam ngeen fi ngeen ko def. Fa amma man saqulat mawaasinuhu ak wa amma man xaffat mawaasinuhu. Yàlla nee na li ngay jaamu dafa am saako yoo koy def, peese ko, su liisee nga dem ajana, su oyofee nga dem safara. Ana li nga jaamu yow bi nga juddoo ba léegi foo ko denc? Kuy bay ku ne bi nga góobee, wala kuy bay ku ne bi nga jëlee sa gerte gi bàcc ko, yaa ko jël dugal ko ci saako denc ko. Sa julli gi anam? Bu ñëpp jógee jëm ci Yàlla, ku ne xenu julleem, yow looy xenu? Te lii Yàlla nee na ku nekk yaay indi sa jaamu Yàlla. Kullukum aatihi yawmal xiyaamati farda. Ku nekk sa julli yaa koy enu ba yawmal xiyaam nga indil ma ko ne mu ngi nii. Léegi sa Keba Kebe ñëw ne leen kaay ma wan leen fi nga ñëwee denc seen julli, kaay ma wan leen ni nga ñuy def ba julli gi baax, kaay ma wan leen soo leen taxawee ne allahu akbar. Xam nga lu tax imaam bi xam ne am na ku koy jiite? Mooy palanteer bu ndaw boobu nekk ci kanamam. Jumaa ji amul foofu de. Jàkka joo gis bënn neen ci kanam, jox minbar bi dafa benn seetu, dafa benn palanteer. Imaam bi di xool ci palanteer bi, xam ne ne jiitewut gaa yi. Dafa war a xam ne, dafa war a xam kan lu tax ñu bënn foofu. Juma ma ne imaam bu ne allahu akbar na xool ci palanteer bi, am na ku muy gis, kookoo ko jiite. Moo tax ñu génneel ko fa palanteer bi. Dañ foog ne palanteeru minbar noonu pour ngelaw la. Déedéet, du pour ngelaw de. Buñ defee jumaa ji ba pare dañ bënn si kanam yow imam bi. Moo tax Cheikh Tidiane waxoon ne fakkun imaaman kunta anta imaamuhu. Nekkal imam boo xam ne jiital imam ba pare jiitu ko. Waaw, moo tax imam bi ñu defal la jumaa ba pare bënnal la palanteer bi, soo ne allahu akbar am na ku ne ci gannaaw palanteer bi, kooku wala jiite. Moo tax bés boo génne, moo tax nit bu génnee àdduna rek jumaa ji daf koy féetee gannaaw, imam bi daf koy féetee gannaaw, mbam mu mii dañ ko doon féetee gannaaw. Lu tax Serigne Touba nee na ki ñu doon jiite newu fa. Imam bi nga xam ne tey moo la jël teg la ci kanamu jumaa ji, xam ne ne jumaa ji biñ ko tëjee moog yow miñ tëj yéen a xam. Moo tax soo génnee àddina mu jël la teg la ci kanamu jumaa ji, bàyyi la ak jumaa ji ne la al maytu kal maytu laa yan fahaani, ku dee ak ku dee du njëriñ. Jumaa ji moom bu gexee jeexee, gexee moom bu jeexee rek dee na, tëj neen ko ba fajar. Nit tamit keroog bu Yàlla jullee sa biir jëmm ji gexe ba wàcc, Rek tëdd nga. Kon topp Seex Keba du sant leen ko toppee wala askan. La jiitu koo xam ne ci moom rek lañ mun a xamee ndam, ci moom lañ mun a xamee leer, ci moom lañ mun a yëgee Serigne Touba, ci moom lañ mun a yëgee Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu Yonent bi di créé sariya, maanaam azaka, dafa xaar ba Abu Sufyaan dem, ndax xéeféer yi dañ toogoon ne jullit ñi dañ leen bugg a sonal. Ñu ne léegi nañ leen sanctionné bu benn xéeféer jaayati jullit. Ñu sanctionné jullit ñi ba jullit ñi xiif, amatuñ luñ dundee. Yonent bi jeexal na, Ousmane jeexal na, Ababacar jeexal na, Ali jeexal na, saxaaba yëpp jeexal neen. Xoolal lu yonent bi wax, daf ne comme gars yi dem nañ xuuti marchandise di ñëw, nañ leen dem agressé ji. Moo tax fa la sariya ñëwee ne la boo xiifee bu la neexee lekkal mbaam, parce que ñoo ko def. Moo tax gars yi lu ñu def daganal ko. Yonent bi ne Ali nay xaar ba Abu Sufyaan jógee Saam di ñëw, ñu dab ko. Buñ ko dabee xeex ak moom, nangu marchandise bi dundee ko, lu ko may dineen faatu. Te xoolal ko la Yàlla yaakaar. Moo tax bu waa ji nekkee fii ak néegi ñaxam ba, tëdd ci néegi ñax ba, ganaar gi moo fee côté bi, moom mu tëddee ci côté bi. Moo tax kenn du Seex Keba. Ma ne ñoo ñëw fekk ko moo ganaar gi ñu séddoo lal gi, ganaar gi boof kii ak ay nenam, moom mu tëdd fii. Ñu ne dañ koy wàccee, mu ne bu leen ko wàccee, ndax moom xam na luy nen. Wallahi laa si ma ne moom xam na lan mooy kanzullahi, lan mooy kanzul akbar. Moo tax bu Sëriñ Tuubaa di jëlee alquran ci kitaab la jëm. Xam nga alquranil karim fii kitaabil maktum, alquran ñu ngi ko dëxëñ ci kitaab. Kitaab ak alquran du benn. Kitaab mooy ummul quran, moom lañ denc Tawraat, fa lañ denc Injil, fa lañ denc Zabur. Foofu la Muhammad dem jëlee alquran, fa la Moussa dem jëlee Injil, keneen dem jëlee fa Zabur. Alquran boobu nag si kitaab la nekk. Moo tax Serigne Touba waxoon ne raamal kitaabu kaw nii maay bilaa tafarruqin wa umri bihi taqabla. Maanaam ndeyu téere gi ñëw na ci man. Moo tax gars yi boo leen làkkee Injil ñu tontu la, nga làkk leen Zabur ñu tontu la, nga làkk leen alquran ñu tontu la, ndax Seex Keba kitaab la def seen dënn yi. Kitaab nag laa yamassuhu illa al mutahharun. Moo tax gaa naan alquran bi mu ne leen déedéet, kitaab nee na man dooma laal te selloo, soo ko buggee laal mu pël sa loxo, ndax ku mun ta protecté boppam, te kitaab dafa mun a protect boppam. Ñu ne ko lan mooy kitaab? Mu ne kitaab ci dënn góor Yàlla la lay nekk di dem. Li kulli nafasin min arrajuli jawharatin nafisatin lan tanjali yumkinu an yastariya biha kanzan la yatanaha xayruha fantabiha. Sëriñ Tuubaa nee na jëmm joo gis muy dox di dem, urusam si biir jëmm ji. Soo ko ne diw, mu ne naam, ku moom loxo bi man, ku moom bopp bi man, ku moom tànk yi man, ku moom bët yi man, ku moom gémmiñ gi man, ku moom bakkan yi man, foo jëm? Mu ne fii. Te boo xaree jëmm ji doo ko gis, boo xaree xol bi doo ko gis, ndax dafay dellu fu mu jógee. Dafa mel ni waa ji wax xibaar ci biir rajo bi, nga ne danga koy rey, di nga toj télé bi, fii nga fay fekk ak bolsu ak ampoule ak batterie, waaye waa ji doon wax si rajo bi génn na dellu fu mu jógee. Ñun dëkkuñ fii. Ñun dëkkuñ fii. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne abqaa liyallaahi li wajhillah, des naa doon Yàlla, des naa duma dee. Ñu ne ko kañ? Mu ne bu ma doonee Yàlla. Moo tax wax naa ko gaay Touba fii, ma ne leen Serigne Touba dafa waxoon ne dafa xaraamal am ak xaalis di laal si jëmmam. Yadi li muxnin karimin laali darahima taxti min sulaytini. Suma loxo bi dund naa ba faatu laaluma CFA. Waaye kooku génn àddina tëdd, ngeen jóor ko ay milliards di ko bàkkoo, ngeen juur jëmmam ji ay milliards di ko bàkkoo. Sëriñ Tuubaa waxoon ne anna kaabata baytillaahil haram tarfa'u malaa'ikata ila Tuuba wa fiihi rasulullahi. Nee na Kaaba ga ngeen dem Touba, ñu ne xam ne bu deeku na mu ngi Touba. Ban murit bu xamul Yàlla mooy dem Touba gis Kaaba gi?
Te Serigne Touba lu mu wax gëm nañ ko, te lu mu wax dëgg la. Te Kaaba gaa nga Touba. Ñu ne ko Serigne Touba Kaaba gi rek, mu ne déedéet, maal aminil wax yi nee na même Jibril mu nga Touba dëkk. Ah, fu mu dëkk? Daaru Xudus wala Daaru Salaam wala Daaru Manaan. Ku demul ci Cheikh Moussa mu jox la ci maalu Kawsara, Cheikh Keba mbëkk la ci maalu xayaa doo ko gis. Moo tax gars yi bu ñu demee màggal ñoom dañuy xem benn béréb. Moo tax Cheikh Abdou Khadre bu ñu ne ko ne màggal gi bëri na nit, mu ne bëriwul nit, kenn la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fekkee ne xamul njëriñu du am. Xam nga lu ko waral? Ventilo bii fee yaa nga gis ñett yi du xupp, waaye seetaan ko rek muy daw. Bu demee ba gisatoo kenn ku dul kenn ki rek mu njëriñ la. Ventilo fekk yaa ngi compter rëdd yi moom doo am ngelaw. Waaw, fekk yaa ngi naan ñeent, ah sëñ bi ventilo fekk yaa ngi gis ñetti càq yi amul lu la benn njëriñ, waaye boo demee ba gisatoo lu dul lenn li rek yaa ngi siiku. Moo tax gars yi mënuñoo gis leneen lu dul Yàlla, parce que nëbbu Yàlla la ñun mënut. Moo tax waa ji dem na Jibril wala Muhammad dañ na ko doo xamle Yàlla, ma ne leen waxu leen lu xam Yàlla. Dafa alquran dafa wax yonent bi ne ko fa ilaa fa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Su ñëwee laaj ma la ne leen ku jege la, ku jege dafay daw. Yàlla ku muy ku ko ku wax ne Yàlla man la ragal ci àdduna bay nëbbu. Yàlla ne man dama ñëkk a defar suuf, dama ñëkk a defar asamaan door a defar suuf. Ñu ne ko foo taxawoon? C'est Keba ne déedéet, bi muy defar asamaan te foog suuf amul, suuf ak ci asamaan, asamaan la ci suuf. Ñu ne ko Cheikh Keba nu mu demee? Mu ne demal ci aaya ba, alam yaraw, alam yaraw aw alam yaraw lasina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fatahnahuma. Xanaa ñuy weddi Yàlla xamuñ ne asamaan ak suuf benn leen woon, maa yuuxu ñu toj. Bu muy yuuxu dafa bëgg a génn. Moo tax xaa su nen toogee ba cuuj génn, nen moom kenn du ko xoolati. Ma ne nen moom feeg nen moom mu nga xëmbu nen, nen am na njëriñ, waaye feeg nen ñàkk ne nen du nen. Lu tax xam nga lu tax nen muucu na nen ba dem ak nen? Boo buggatee nen ci ki nen ki dem ak nen ngay gisee nen. Xam nga ne xam ngeen li ma wax de. C'est que ba nee na feeg yaa ngee gis nen xam nga nen, waaye feeg nen génn ne waa ji neexoon si nen génn nag nen, nen xottu nen amatul njëriñ. Lu tax ngay toppi ki xam nag nen? Mooy ke koo xam nag nen, soo bëggatee nen si moom ngay dem wuti nen, ndax moo xëmb nen. Moo tax Yàlla, moo tax Muhammad bu muusee def na la hey in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Soo leen bëggee Yàlla ñoo leen ci nen, soo leen bëggee nen ñoo leen ci gannaaw. Su dee da ngeen bëgg Yàlla, ñu ne ah Muhammad ne topp leen ma, soo leen ba ci Yàlla doon na ko fa fekk. Moo ko wax ana minallahi wal muminuuna minni, man maa jógee ko ci Yàlla, yéen ñëpp ngeen jógee ci man. Moom mooy kan? Moom Muhammad. Moo tax rasul ak Muhammad du benn. Xam nga léeg-léeg ñu naan lu tax ñu naan ñàmbe rasulullahi la. Léeg-léeg nga dégg gaay siikar ñoom Baye Fall Ndiaye ba naan ñàmbe rasulullahi la, ñu ne dégg leen ñu ngaa wut beneen yonantu. Xam ne ndaw ak yonantu. Xam nga leetar yi nga gis ñuy jaay si bitig bi, xam nga nu ko arab di ooyee rasul. Xanaa koo ñam, xanaa koo moom dëgg dëgg ñàmbee ko gën. Xam nga dañu ko ooyee rasul ndax dafa xëmm nabi. Xanaa xamoo Muhammad sax su gëmutoon rasul dem safara. Amana rasul bi ma unsila ilayhi. Amana yow, amana da ngay gëm rasulu yow Muhammad bi ma unsila luñ wàccee ilayhi ci yow. Soo ko defee ba pare wal muminuuna jullit ñi amana billahi ñu door a gëm Yàlla muy làq ci yow. Waaw, Muhammad bu muy dem di ànd ak di war ci maam moo xam ne xamut doole, di dem namp ci Xalima boobu Muhammad la, te boobu rasul xamagut, nabi amagut. Jamono jooju su dee dem safara, ndax Yàllaa ko ko wax, yow sa bakkaar yi maa la ko faral. Inna fatahna laka fatahan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Kon Muhammad amoon na bàkkaar, te ku dee bàkkaar dem safara, te bàkkaar mooy réeree Yàlla, mooy nga bax ki la kar si Yàlla.
Mu olof mooy bàkkaar rek. Dafa am la ñuy kaar ci Yàlla fekk baxoo ko safara rek. Parce que Yàlla moo ne soo ma gisul doo ma xàmmee fële. Soo gumboo fii yomal xiyaam boo dee da ngay gumbo. Ñu foog la silmaxa la, silmaxa gumbo dafa nekk benn. Moo tax nga gis yomal xiyaam Yàlla ne damay nangu seen lépp. Nga gis kuy maanaam kuy kuwéeri naan li ma ajaxaltani ahma wa kuntu basira. Yàlla ne ko li ma nasaytani am si wa kasaalikal yawma tunsa. Ah Yàlla lu tax nga def ma gumbo? Maay xool te xàmmeewu ma, maam làmmeñ am gémmiñ te waxuma, maam nopp yu rëy te dégguma, maam ay ñeenti tànk te du ma dox soxla. Mu ne ko loo ma fàtte woon dem moo tax ma fàtte la tey. Li ma ajaxaltani, yow Yàlla lu tax nga def ma? Daf ne la wa man naxsuran yawmal xiyaamati ahma, dinaa leen def yowmal xiyaam nga ñu xool te doo leen gis. Xam nga lu gën a métti mooy nga xam bët yu rëy ba pare mu nen lay bàyyi ba nga mbëkk tabax bi. Loolu dafa yéeme de. Yàlla ne soo gisee ma def la lool li ma na say tanil yow ma danga ma fàtte woon démb, fa kasaalikal yawma tunsa, moo tax tey ma fàtte la. Danga ma fàtte démb ma fàtte la tey. Kon Muhammad su gëmutoon rasul moom du dem. Kon rasul leetar la, leetar boo gis nag nabee na ci biir. Nabi nag moom ak rasul moom ak Muhammad. Sëriñ Tuubaa moo ñu ko wax de, nubuwwatahu qablal baraaya qad njalat lahu sibqu xiinal jaddu fi tuunu yuxsinu. Maodo Malick ne ma wala mala aradallahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Bu ñuy defar mbindee fi leeru yonent leen doon jël di tànk di def ci Adama, tànk def ci Hawa. Ma ne saa yi galaas mook ndox ku mag, galaas ak ndox ku mag bu duggee ci mbuus yi wow day tudd beneen tur fekk ndox la. Ndox ma ne galaas bala nga koy njëriñoo fa mu dellu fu mu neexoon. Ku yëy galaas tamit bu yëy romb fii dellu fu mu neexoon. Moo tax yéen ñii ngeen xam ne ay galaas ngeen. Sëriñ bi moo doon wax ne soo jëlee ganaar rendi denc ko, jël naat rendi denc ko, jël maanaam jël copine rendi denc ko, maanaam kenn xàmmeewul ñoom ñetti seen deret, waaye lu ñu sab du benn. Soo jëlee joolaa rendi ko, jël pël rendi, jël séeréer rendi, boo ñoom ñaar seen deret kenn du ko xàmmee, waaye lu ñu sab du benn. Ñu ne ko kuy sab, mu ne Yàlla moo ko wax. Isa talaqal mutalaqiyaani an al yamini wa an shimali qahid maa yantiqu min ladayhi illa huwa atibu raqib. Balaa ngay wax haa wax naa aparloo bi maa moom kuy njëkk a wax ngeen foog sëñ bi. Aparloo bi lu ma wax mu wax ko te maa koy njëkk a wax, te su ma waxee dina dem ba si saf saf yóbbu ko ba foofu te maa moom a xànd. Loolu war nañ koo lijjanti de. Moo tax ba Muhammad di wax alquran Yàlla doon wax. Moo tax alquran damay wax ne kon Yàlla ku muy waxal naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla yow la, yow yaa ma, yow laay jaamu. Te alquran Yàllaa ko wax, ku Yàlla di wax noonu? Ma ne alquran Yàllaa ko wax, léegi ku Yàlla di wax naan ko yow laay jaamu, yow laay ndimbal. Gaa yi wax nañ ci alquran de, ñoom Cheikh Keba yi gaa yi ku ne wax na si. Moussa dama Muhammad dem si Yàlla ne ko Moussa laa dajeel si yoon wi de, nee na 50 julli suma gaa yi attanuñ ko nga wàññi ko. Yàlla ne ko xaaral wàññi juróom. Yàlla wàññi juróom. Muhammad ñëwaat ba ci Moussa, Moussa ne ko mene demal mu wàññi. Muhammad demaat ci Yàlla, Yàlla wàññi juróom mu des 40. Mu ñëwaat ci Moussa, Moussa mu ne ko hey demal gaa yi wàññi, mu wàññiwaat. Moussa dem wàññi juróom mu des 35. Yàllaay joxe de, Moussa ay wàññi. Muhammad moom dañ koy jox su ñëwee fii ñu ne ko wàññi mu dem wàññi ji. Mu ñëwaat ci Moussa ne ko man nag wax dëgg Yàlla, Yàlla jox na ma 30, xanaa lii gars yi mun nañ ko. Mu ne ko mene dellul, say xeet dañ teel munuñoo julli 30 julli, demal mu wàññi. Mu dem ci Yàlla, Yàlla moom loo indi mu wàññi moom fekk moom kay moom boppam rek a ko ñor, moom buggu na affaire yi jeex ngir mu ne fi, moom buggu julli moom yooyu noonu su waa yi yàggoo si ñoom wàññi yëpp.
Ñu kon ñun ñëpp ñu noppalu. Parce que xam ne ne bu ñëwee mu am problème, parce que gars yi ñoom foog ne foog nga julli pour dem àjjana. Problème la de. Yow julli boo xam ne taxaw gi Yàlla la ko jox, kabar gi Yàlla la ko jox, ruku bi Yàlla, sujud gi Yàlla, après nag may fay. Yow li nga def yow waajaa ko moom, après mu fay la. Non, da nga koy def te Yàlla tax. Moussa dese 20. Damaa ba ci Muhammad dese 20. Damaa ci Moussa ne ko 20 la ma jox, mu ne ko demal wàññi. Xam nga Yàlla mënoon na discuter naa ko da nga ñàkk fu lakk sa morom yonente la ak lu mu laay wàññi loog yi, waaye bu ñëwee rek mu teqi. Mu wàññi mu des 15. Mu ñëwaat ci Moussa ne ko ah 15 a si des, mu ne ko demal mu wàññi. Mu dem Yàlla wàññi juróom mu des 10. Mu indiwaat. Mu ñëwaat Moussa ne ko mene demal mu wàññi. Xam naa sa gaay yi. Mu dem Yàlla wàññi mu des juróom. Mu ñëwaat Moussa ne ko mene seet demal nga wàññi. Muhammad na ko dëgg dëgg am naa kersa. Kon kersa gi moo fi ba julli gii di kersa. Waaye bu demaatoon waa ji génne lépp. Cheikh Rafal des fi nag. Wallahi laa sim bu Muhammad demaatoon ci Yàlla, Yàlla génne juróomi des. Moo tax Muhammad na ko rus naa nag wax dëgg Yàlla. Ku la jox 50 wàññi 45 ba des juróom. Baa ma yóbbu ko gaa yi kat gaa yi lii nesi. Xam nga Moussa lu mu bëggoon ñu jox ko mooy fa aqimi salaata li zikri. Taxawalal julli ngir laa ilaha illallah. Moussa moom boobu la yoroon. C'est Keba ne xam nga luy laa ilaha illallah, ñu ne ko mu ne ñaari laa bi mooy laam galgal, ñu ne mu ne mooy fajar ñaari rakka yi. Laam galgal la, laam cële. Ñu ne ko illaa gi nag mu ne comme takkusaana takkusaana tusubaar ñoo bokk mbir, mu jox leen liim laam laam aseexeer muy ñeenti rakka yi. Mu des timis. Ñu ne ko biir timis mu ne illaa mooy liif ak ñaari laam muy ñetti rakka yi. Mu des gaye mu ne ko mu jox ko liif laam laam asexeer muy laa. Moo tax gars yi Cheikh Rafal waxoon yéen da ngay ñuy julli man moo koy gis. Comprendre loolu. Xoolal ku julli soo jullee rakk yëpp laa ilaha illallah rek nga desee ne noonu. Waa ji moom daf koy gis xam ko. Sëriñ Tuubaa ne fa kullu man sakaraha muxtaqidaha man munuha daxala jannata xada hasbuka. Sëriñ Tuubaa nee na ku ko tudd xam ko sa biir xol, fas ko sa biir xol dem ajana, hasbuka doy na la. Ñu ne ko lu tax mu doy ñu yow Sëriñ Tuubaa? Mu ne li annaha naka baatu laa ilaha illallah turaha moom la ñuy wooyee samatu jannati rabbuna, mooy njigee aljana suñ borom, wala daf xe moom rek moo la mën a fegal fitan yowmal xiyaam fitna. Laa ilaha illallah rek moo la ko mën a fegal. Wa in jahilta han sa'ni wirdin faalam annahu asimul qasdi, fa in kasilta han umuri wirdin fala tarum inkaari haalil haqdi, wa in jahilta han umuri mawridi fala tahuq abadan min al axiyaa. Sëriñ Tuubaa nee na fa in kasilta hay soo tayelee xan umuri wirdin ci mbiri wirde wi ndaw yi yor, mu ne fala tarum bul sax inkaari haa di ko weddi lil xaq di ngir iñaan. Fa in jaxilta bu dee da nga réer xan sa ni wirdin ci mbiri wirde mi ndaw ñu téye di wirde laa ilaha illallah, ñu ne ko ah, mu ne faalam na nga xam ne asimul xas di mooy li gën gi li nit di yor. Li waxuma ko, Bamba ko wax. Mu ne fa in kasilta, bu ne ko Sëriñ Tuubaa ñan ñooy weddi xam Yàlla, daf na wax jaahilu, mu ne dafay wax ne maanaam ñuy weddi xam-xam bi, mu ne wa ba'duhum ñenn ñi ya summuhu dañuy weddi xam-xam bi lil kasli ngir tayal, wa hubbu sahwa ak buggu bànneex, wa kasratil malali ak bëri caaxaan, moo tax duñ dem ci xam-xam bi. Wa ba'duhum ñenn ñi ya summuhu dañ koy weddi hanhum nukuran, dafa mel ni Yàlla kat seen xol bi, waaye falaa yu waar yi bul won xamsu samsil ahma, bul jël jant bi bu ko woon asamaan, laa bi musiri yi du ko gis, laa alaa fawqa samaa yi. Sëriñ Tuubaa nee na boo jëloon silmaxa yóbbu ko ba sa asamaan ne ko na gis asamaan, wallahi du ko gis. Nee na doo forcé nit ci gisum Yàlla, waaye wa sahatul midaani yaatu waaye xam Yàlla bi laa yuxfihaa du ko nëbbu de, ibaa um namlati bañum xorondong sulukan na jaamu Yàlla duñ xam Yàlla. Mu ne fiiha nee na soo demee xorondong bu dem ba ci godorong bi de bari oto du dem, nee na weloo laay fàdd dem yoonam te kenn du ko yëg. Kon Ndaw ñi Serigne Touba moo leen défendre bu yàgg. Xam nga xasaay di ñuy jàng nii doo dégg gaa jàng ko si xas si cant yi nii, ñoom Xaadim Géey ak yooyu duñ ko jege sax. Wa baxduhum yaquluuna xaasaa xulun boobu moo ma neex na. Serigne Touba ne xam Yàlla su génnee suma yoon rek, wa baxduhum ñenn ñi yaquluuna dañuy wax ne xaasaa xam Yàlla bi xul wul mu ne gal la ci murit. Serigne Touba moo waxoon loolu de. Mu ne wa baxduhum ñenn ñi ya summuhu dañuy weddi xam-xam bi, maanaam yaquluuna dañuy wax ne xaasaa xam Yàlla bi xul wun gal la. Lii de Serigne Touba xamu ko woon. Léegi nga dégg ñu naan la seen Basiru Mbàkke laaj naa ko waaye mu ne xamu ko, wala seen kii Mbàkke laaj naa ko waaye mu ne xamu ko, seen diw laa lii kay moom gal la si yoon bi. Serigne Touba waxoon ne bu yàgg ne gars yi dañuy wax ne gan la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xiina ma ihtiraamu saxawa, fekk seex yi àdduna ñor na leen ba ñun fu mu ne nii ñun ñu ngay gis nii sëñ Keeba fu mu dem nii ñun ñu ngi koy gis, ñi deexoon ñu ngi leen ñuy gis, ñi dem safara ñu ngi leen ñuy gis, ñu dem ajana ñu ngi leen ñuy gis, yonent bi ñu ngi koy gis. Billahi lasi laa ilaha illa huwa, barke alqurani karim.
La ilaha illallah Faal.
Parce que loolu mooy xam-xam. Bu ñu waxee Serigne Touba, bu ñu waxee seex bi ne ko lu tax Tijaan, lu tax murit ñu yor kurus bii, mu ne dafa am tar, dafa am tasbihul ru'yaaya ak tasbihu takallum. Muy kurus boo xam ne ngir gis la. Nga 33 mooy kurus yi, 33 mooy kurus gi, mooy maanaam banqaas bu nekk 33 leen fa def. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xam nga buñu doomu aadama gaa yi li ñuy wax 33 daa, 32 daa, 32 daa yooyu ñetti. Kon loolu mooy waral nit mu xam fu karaw sax si biir jëmmu ak fu karaw sax si biir bopp ak bëñ bu nekk su génn. Lu tax soo demee ba màgg sa bëñ doo amati bëñ? Xam nga boo nekkee xale sa bëñ bu dammee day ñëwaat, waaye boo demee ba am yenn ali sa bëñ bu dammee du ñëwaat. Waaw, soo demee ba màgg sa bëñ su màgg su dammee du ñëwaat. Lu tax bëñ yi jeex te bi nga nekkee ndaw jeexut? Lu tax bi nga nekkee liir fekk yaa ngi nekk ndaw sa bëñ su dammee dina ñëwaat, waaye soo demee ba nekk mag sa bëñ bu dammee du ñëwaat? Loolu mbir la moo xam ne ndax li la Yàlla jox dafa am fu mu la koy dencal, dafa am fi mu la koy dencal. Moo tax Yàlla bi mu namee amal boppam dafa xool mbuus mu ko neex mu jël ko sol si. Kuntu kanzan lam uraf fa lamma ahbabtu arafani fa xalaqtu xalqan fa biya yaxrifuni. C'est Kéba ñu ne ko bi Yàlla di defal tabax bi mu ngi ci biti, bu tabax bi paree gisatuñ ko, moo indi problème bi. Yàlla nee na bu may man bu ma namee xamal dama amal jëmm. Iblis na jëmm ji bu mu paree laa gi gis Yàlla. Léegi nag bi c'est Kéba ne Yàlla dafa def benn dànk tudd Jamal tudd Jalal. Bi affaire bi sonnee ci biir dànk bi si la génn. Foofu nga dégg Serigne Touba di wax ne ahbabtu rabbi salaasa alfu amin qabla irasi adama wa xawa. Mu ne jaamu na Yàlla 3000 at bindaguñu Adama ak Xawa, te Serigne Touba Adama ak Xawa ñooy maamam, nit ku mag maamam. Moom nga dégg li ma la wax léegi baa ñas ne inna ni qablal baraaya hubbuhu suxlal jinaan. Balaa Yàlla di xamal dara man maa ngi bugg yonent bi. Moo tax Cheikh Tidiane ne la ci biir jawharatil kamal salaatan tuxaarifuna biha iyaahu, julli goo xam ne boo ne allahu akbar ci biir julli gi tuxaarifuna ngay xamee biha ci biir julli gi iyaahu Yàlla. Moo tax mu jël kurus gi, lu mu def kurus gi Dafa def 20 fii, def 20 fii, loolu mooy 40. Mu def 18, 18, defaat fii 18, muy 18. Tijaan yi téye leen kurus yi. Mu dem ba fële mu def 12 fii, def 12 fii. Moo tax laa ilaaha illallaah rek la. Léegi Cheikh Keba ne 20 yi nga gis ci mu njëkk, 20 yu njëkk yi, ñu ne ko ah, mu ne 20 yële ak 20 yi ngay boole muy 40. Ñu ne ko lu Cheikh Tidiane di wax, mu ne yonent bi ñu ngi ko yónnee ci 40 xatam. Bu yonent amee 40 ans lañ ko yónnee. Ñu ne ko si ñan.
Xasida yi dañ koy bëggee ndax lu Cheikh Moussa waxoon rek moo tax def na sëriñ, def na sëriñ Tuubaa ma ci doy. Jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy, liggéey mbaye ma ci doy. Kon ñun gëm nañ ne topp na Sëriñ Tuubaa ndax leer gu ko joxoon. Moo tax Baay Faal yi naan yóbbul lem indi leer. Dafa nekk ne rek yonent bi bi mu buggee ootee dañ ne ko fii ci Xurays, soo fi buggee oote te amoo koom-koom pour nit uyu la dafay jafe, ndax ñu la ëpp xaalis ñoo fi nekk, ñu la ëpp xaalis ak dara ji ñoo fi nekk, te yow amoo dara. Nu mujjee def mooy dafa dem di sàmm, dem ba ci kanam muy jaayal ab soxna ñu koy Xadija, mu koy jaayal di ko jaayal di ko jaayal ba bés pay jot, mu dem ci waajuram wala ci maamam Abdul Mutalib. Abdul Mutalib na ko ah yow de liggéey nga léegi ay weer, te yow sa waajur wu góor gisoo ko, sa waajur wu jigéen bi ngay am ay 6 ans wala 6 at wala ay weer la dem, te lu bëri daf la war. Sëriñ maanaam Muhammad ak kersaam gi rus nay dem faye ko Xadija. Dem nañu ne ñi ay yoon yoon bunti néegi Xadija pour wax ko rek fay ma, te moo doon jaaykat di dem Saam di dem fu nekk di jaay. Bi mu demee ba nga xam ne maanaam maamam takkal na ko pot ngir mu dem ci Xadija mu wax ko. Bi mu demee ci Xadija def na ko man nag dama bëggoon nga fay ma ndax dama bëgg soxna. Ndax boobu sax xëy na su ko waxoon ne dama am soxla bu jàmp du ko fay, ndax Xadija ni mu naan jarlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu koo jarlee ci fen te bu ko ñàkk. Xadija ne ko ndax soxnaa tax nga bëgg sa xaalis? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax tey soo gisoon koo xam ne moo la mag waaye am alalam te yéene la ko, ndax di nga séy moom? Muhammad ak ci déggeen waajuram ne ko xaaral ma dem laaj sama wéy laaj ko. Waaye Muhammad xam ne ne Xadija boppam lay fàkkal, waaye Muhammad intérêt mu ngi ci Xadija, Xadija intérêt mu ngi ci Muhammad. Ndax Muhammad xam ne ne foog mu am koom-koom ngir ñuy gëm ko, te Xadija am xaalis. Ndax dama ne Muhammad moo dàq ci àddina te ñëpp ko soxla ngir leeram. Su demee ba siyee ki ko mag am na lu tax wala lu Yàlla dogal. Mu dem Xadija boo ko waajuram, waajuram ne ko ah man de suma xel tey na ndax Xadija bëggul la boppam. Mu delluwaat Xadija ne ko li ma la war a fay lépp suma bopp laa doon wax, dama bëggoon nga ñëw ma dimbale la si sa oote bi, gëm la ànd ak yow, jël suma alal jox la te nga nekk suma borom kër. Yonent bi xam ne ne am-am zuyina linnaas xubbu sahawaati mina nisaa'i wal baniina wal xanaatirul muxantarati mina zahabi wal fidda wal xeylul musawwamati wal an'am wal xars zalika mataa xayaati dunya wallahu inda husnul maab. Mu jël ko ànd ak moom ci liggéey. Imaginal yonent bi bi muy rañaani bàyyi Umu Haani ci kaw lal bi ci xëfa xëppi xëf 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 xëpp. Yonent bi jógee na fii dox lu mel ni fii ba Amérique, jógee lu mel ni fii ba Amérique, xëtt nusulu salaat, nusulu Quran, xaaru Xiraa, baytul mamun, dem ba Sidratul Muntaha fekk fa Yàlla si gëmmu ak xëf ak xippi. Bi mu ñëwee ne Abu Jahl moo ne dem naa ci Yàlla ba ñëw, ñu ne ko mu ngoog yow dem naa baytul muqaddis jaar fa dem seeti Yàlla. Ñu ne ko lii nag moom Xadija ak Ababacar luñ la gëm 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 lii moom duñ ko gëm, parce que ñoom foog leen ne dem ci Yàlla. Yéen ñii bu leen ñu sëriñ bi di yóbbu ci Yàlla di leen xëttalu ay seconde la. Ñu bëri ci ñun buy sëriñ bi de fëgg seen dënn ñoom ñuy ñàkk Yàlla ndax mutul seconde. Umu Haani nee na bu yonent bi ne Muhammad fi Moo tax sëriñ bi doon wax ne oote Amérique jarul yóbbu téléphone. Saay di xoo ku nekk Amérique, téléphone bi jarul muy dem, te su xeggee dina gis numéro bi te doon allo mu ne allo. Parce que li tam moo gën a gaaw li fi des mooy rasul. Yonent bi bàyyi na Muhammad ci lal bi, moom dem seeti boromam. Gars yi bi ñuy dem ñoom dañu yóbbaale Muhammad. Cheikh Moussa ñim defar dañu yóbbu Muhammad, mu bàyyi leen ak Muhammad yóbbu Yàlla. Kon loolu yëg-yëg la boo xam ne Serigne Touba moo wax Samba Diarra Mbaye yóbbu ko wan ko ajana. Ñu ne dañ gis ay jigéen ñuy fóot te sariya ñoom dañ ne ajana pareegul, te Adama duggoon na ajana moo ba génn, te ajana pare na am na, waaye jannaatun arduhaa kas samaawaati wal ardi u'iddat lil muttaqin. Yàlla mu ne ajana arduhaa maanaam benn xaaju aduna xaaju asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Say kabaane fu ajana di ne, fu safara di ne, ñu ne déedéet, mu ne safara ci biir ajana, ajana ci biir safara. Ajana mu ngi ci biir safara, safara ci biir ajana. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi ngi ñaanal gaay lu tax nag moom ñu nekk ci pegg bi mooy dafa am koo xam ne dafa dem ajana maanaam daw. Xam nga gaay dañuy dem Europe léeg-léeg daw. Am koo xam ne dafa dem ajana ñu rëfale ko, am ko dem ajana indiwaat boppam. Yonent Yàlla Idris moom dafa dem safara yurnu ko ne ko comme gis naa safara damay wuyu si ajana. Yàlla dugal ko ajana mu ne ko génn ma. Yàlla ko dugg doo génn. Yàlla gars yi léegi-léeg dañ koy ëpp ma xam seen bagage yi de. Gars yi léeg-léeg si mbiram sax dañ ko fay jaay doole. Yow su ma mbir nga ne Yàlla ko dugg doo génn du ma génn, te génn mu fa ba tey. Adama sunu maam moom dugg na ba si biir moom ñu génne ko. Kooku mooy ku ñu refale kii moom. Moom moo ñu indi problème yi yëpp moom kese. Ñun ñëpp ñu wàccaale si ñun. Ma ne Adama moom kese lekkoon pom bi, moom Yàlla bu koy wàccee na bàyyi seen yi si biir. Waaye ñun lu ñu indee fii maanaam même benn Adama tooñ Yàlla ñun ñëpp ñu wàccaale. Léegi kan moo dem seeti ñoom mooy Muhammad. Moom rañaan gi dem na àjjana yurlu xool ne ko bàyyi ma dem si suuf. Wujuhun yawma izin naazira ila rabbiha naazira. Yawmal xiyaam Yàlla nee na gaa yi àjjana gis Yàlla ko gën, moo leen koy gënal. Waa léegi ki ko gis fii nag, xamee ko fii nag, xam ko fii nag, yëg ko sa bopp fii nag, yëg ne tur wi ñu la tuddee tuddoo ko, nekk nga fi juróom-ñaari fan amoo tur, liir nga tudd. Soxna maam nee na du liir, leer la. Soo sawee duñ la dóor, loo def ci lal bi kenn du la dóor. Dañ naan gan gi jógee ko ci Yàlla. Gan googu ci Yàlla la jógee ko, mu ñëw banque ay bankam wàcc si suuf, ñëw bés bu xam ne dara. Soo ko xoolee duñ ko tuddee tur, tuddee ko Ibrahima, di nga ko xoo semaine du la wuyu, tudd ko xamu ko. Nga ne ko diw du la faale, nga ne ko diw du la faale, moo yow ba mu am xat nga naan ko diw, mu xam ne sonal nga ko, mu ne naam, waaye xam ne na tudd ko. Ndax problème bi mi am mooy tur wi tey riir, maanaam riir naa benn état, riir tur moom indi na ma beneen problème. Nga dem ba ci kanam naa ko demal si sa yaay, du dem de. Nga koy mujj, da nga koy mujj di ba wax naa ko demal si sa yaay, ba si kanam mu ne kii comme jaral na ko lii xaaral ma dem, waaye xam naa ne kii du suma yaay. Noonu demal si sa baay, noonu seen dëkk chrétien chrétien, seen dëkk seen chrétien, ana chrétien fii ku mun a wax ne lii mooy chrétien, suuf moo fi nekk asamaan ak lii, ñoom ñoo jël tuddee ko ku nekk xaaj ak xaaj. Yàlla riiraat la fii, Yàlla ne la yow mi yaa ngi réer nag. Léegi nag sa tur wi tuddoo doon noonu, suma tur wi rocc nga ko def fa sa tur, sa yaay turam rocc nga ko def fa sa tur. Léegi nag lu na mu ngi ñëw. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, ay yow bakkan bu dal bi foog ne jaamu Yàlla mooy tur, mooy sant, mooy melokaan. Irji dellu si nag léegi Ila rabbika sa borom. Raadiyatan ma gërëm la, mardiyatan nga gërëm ma, fadxulu fi ibaadi, nga door a duggaat ci jaamu Yàlla yu sell yi. Moo tax liiru catholique ak liiru jullit ñoo xem, ku si dee ajana nga jëm. Ma ne liiru yahud ak liiru jullit ku si dee, kullu mawlidin yuladu ala fitra. Yàlla mu ne liir boo gis mu judd si man la jógee, te bu muy ñëw mu ngi set wecc. Kon ñun ñëpp ay leer la. Waaw, kon Cheikh Keba wala Cheikh Moussa wala sang ñun tedd naxuñ ñu. Sariya nag ñun foog ñu topp ko, parce que kër goo dem ñun suñu waajur yi ay sariya lañ daan topp, ñoom di da ba dem xam ak xam xaqiqa. Waaye bu ñu demee ba si sariya leen xam na ni que ku ñu doon nuyu si jumaa ji newul ci jumaa ji. Ñun ñii ñëpp ku taxaw julli na Yàlla màgg na, nga rukkoo na Yàlla màgg na, nga sujud na Yàlla màgg na, nga toog na Yàlla màgg na, nekkatoo boo ne asalaamu aleykum, Yàlla mucc nekk ci yéen ak yërmandem wa rahmatullahi wa barakaatu ak barkeem, naka nekkul ci si biir jumaa ji. Xam nga lu tax? Yow da nga koy def ba si gune buntu bi la koy def, ñëpp ne nii nuyu ñu nexee nii, nii nuyu ñu nexee nii. Soo xamul ñi ngay nuyu nag am problème ak ñi ngay ñaanal. Am na ñooy ñaanal mucc te nekkuñ ci jumaa ji. Ah, jamoo la. Kon ñun dañ xam ñi gaay di nuyu fuñ ne. Àddina safara Yàlla neen nëbbuma ko. Serigne Touba war na ko Cheikh Samba Diarra Mbaye. Serigne Touba ni maanaam dex ku dem duy, ku sóobu ne mes bu génnee xam boromam, ku sóobu te wuy taxaw yoon wa feesal ba fàtte duy la doon wane, la doon yëgle. Lu tax Cheikh Rafal jógee gànnaar, jàng alquran, jàng hadis, jàng lépp, bind Jazbul Murid, ñoo teg fa lépp, jébbal Serigne Touba boppam, du jàng. Soo demee seen Jazbul Murid, Cheikh Rafal mu fa wax ne laa tanaalu ujuuran lillahi illa li tarki kullu lillah. Mu ne doo am pay ci Yàlla dara nga bàyyi lépp, bàyyi ko Yàlla. Wala tunaalu maanaam amwaalu lillah illa li tarki kulluhu lillah. Doo am alal ca Yàlla lu dul nga bàyyi lépp alalu Yàlla. Laa takunu qaa'imal jasadi wa qalbuka yaduuru fi xayrillahi. Cheikh Rafal nee na ngir Yàlla bul taxaw nag na temm di julli te sa xol mu ngay si leneen lu dul Yàlla. Yàlla nee na ku julli sa xel daj leneen lu dul Yàlla, safara nga jëm. Soo ne allahu akbar, sa xel bi daj luuma ba, sa xel daj fas wa, wala naan am na leneen looy gis lu dul ki nga jàkkaarloo. Nay waxante dëgg, loolu nax la. Président sax soo demee ba ci moom toog ak moom, soo ko waxee wax ju bëri mu maj ñu maj la wala ñu génnee la. Waaw, nga dem ba ci Yàlla jàkkaarloo moom naa man de bu ñuy julli dégg ngeen teew bam wala dégg ngeen loolu mbaaru fasam diw ba nangam naa te yéen a ngi doon julli, waaye seen xel maa ngi fas yi ak seen ngooñ ma ca bojj ma, xanaa di way bojj noonu coom li bëri na de. Léegi nag nooy def ba sooy julli sa xol daj ci Yàlla, loolu seexul mu rabbi rek moo ko mën. Waa dëkk bii bu leen xeet ñii ñii buñ nekkoon docteur, ku feebar dina dem ci ñoom ñu faj la, te doo leen laaj ñuy sant, doo leen xool lu ñu xam. Ñii buñ nekkoon mécanicien, wallahi ku sa moto paan di ko yóbbu sa nga seex, doo xool nu mu sant, doo ko laaj mécanicien noo sant avant nga may defaral, wala noo tudd avant nga, wala ndax am nga dara, déedéet, jox ko sa oto rek mu defal. Waay waay, boo leen ñàkkoon, boo leen doon jaay, boo leen doon jënd, ñoo xam bitik dañuy dem ci ñoom ñu jënd, te doo leen laaj ñoo leen sant. Wallahi ñu ngi am loo xam ne soo leen ko xamoon doy na dund àdduna ak àllaaxira. Tey ngeen di dem jëndi ko ci ñii, te ngeen bañ a xool seen sant bi, bañ a xool seen ñàkk bi, bañ a xool seen tuuti gi, bañ a xool seen oyof gi, te ngeen dem xam ne yonentu day nekk ci biir jàmm. Ndax da ngeen foog ne Yàlla day jël koo ëpp lépp ni ko mu yónni Abu Jahl. Abu Lahab lu naan wax yow ni nga ñàkkee ni ma Yàlla du xoolee man milliardaire mu laa yónni, du la ko tàbbal jahannam. Ah, yow diw nga sant ak yow xeet bii nga yow démb barki yow yaa ngi yaa fi ñaan ceeb ak yaa fi ñaan dugub ak naa la topp. Yonent bi amul dara, bu muy génne àddina la fi bàyyi bor te moo gën ñëpp.
Du jàng. Yonent bi nabil ummi la. Yonent bi soo ko bindalee turam xamut ko. Sëriñ Tuubaa nee na lahu min al ilmi maa la yahwihi basarun aw jinnun aw malakun. Lan la mu ne wa sadru misqaal lahu ladallaahi sirran laa yutalaahu fil kaddi wal ilmu ruhbaanun wa axbaar. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa yonent bi jàngut, mu ne jàng na lahu min al ilmi, yor na xam-xam moo xam ne man de Sëriñ Tuubaa maa laa yahwihi benn mbindeef làqu ko basarun mbindeef. Maa laa yahwihi basarun, gisuma xam-xam bi Muhammad am ci mbindeef. Ñu ne ko si lan? Mu ne jinne wala malako ak malaayka. Ñu ne ko xanaa lan la? Dafa jàng xasira jawaatu? Mu ne déedéet. Dafa mokkal salaatu faatiha? Mu ne déedéet. Dafa mokkal alxuraan? Mu ne déedéet. Dafa mokkal si ndiiri? Mu ne déedéet. Dafa jël dafa xam-xam, dafa maanaam dafa mokkal xam-xam yëpp? Ñu ne déedéet. Lu Sëriñ Tuubaa lu yonent bi mokkal? Mu ne wa sadru wa sadru wa sadru, dënn yonent bi misqaaru leeran fa ak lamp boo xam ne laa ilaaha illallaah lañ ko poosé. Loolu mooy xam-xam. Lahu la laahi yor na fa Yàlla moom Muhammad sirran mbóot moo xam ne laa yu talewoo fil kaddi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wala ilmu xam-xam ruhbaanu den la koy déey wa axbaaru den la koy sol. Ñoom Baye Malick yii maa leen gën a jàng. Tey suñ taxawoon fii dinañ wax loo xam ne di nga xam ne lii sol la. Baye daam noonu, Baye Alaaji doon noonu, ñeneen noonu, ñeneen noonu, ñeneen noonu. Kon bu leen kenn nax. Xam-xam su ku leen wax ne da nga ñu xam Yàlla am alal nag doo ngeen fële. Gars yi nag léeg-léeg loolu la ñu daan wax sëriñ bi. Waaw, yéen topp Yàlla Yàlla yi mbiri barab sa maam soo nekkee Yàlla Yàlla soo feebaree sax am nga problème. Waaw, yaa bi doon wax Yàlla nga nii naa lu tax nga def ñun dañ am problème. Maanaam bu dee dem ne yow sa jëmm ji Yàlla kese si nekk, boo ñàkkee ñu tax nga ñàkk, comme yaa Yàlla tax nga ñàkk. Yàlla nee na man aw ma, man suma bopp laa xam te moom laa bëgg ngeen xam. Kon fëgg ngeen fëgg seen dënn yëpp ci Yàlla. Buy Serigne Touba yonent bi maanaam Seck Ba doon wax ne Yàlla ak nit dafa mel ni Fatiha ak nit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nit fekk demoo ba xam fi nga mokkal tur yi, maanaam nit ki fu mokkal Fatiha ak ayatul kursi, mokkal fa sang Seex, mokkal fa Seex Ibrahima, te bu sëggee Seex Ibrahima du rot, Fatiha du rot, bu yëngatoo du jaxasoo Fatiha, du jaxasoo qul wallaahu, Ibrahima du jaxasoo Moussa, te ñu si biir jëmm ji de, te boo yëngatoo maanaam ñoom ñaar duñ baajoo, duñ tasaaroo. Soo bëggee génnee Ibrahima Alaaji du génnaale, boo bëggee génnee mooy ñëw. Kuy segg loolu daf la sori. Inna aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla mu ne sa buumu xol bi maa la ko gën a jege. Waxul ci biti de, ci biir la wax, nee na ci biir li la gën a jege, ci biir maa la ko gën a jege. Waa léegi maa yakun min najwa min salaati illaa huwa raabihum. Yàlla mu ne ñaar ñu toog maa leen ñetteel te yéen ñaar maa leen ëpp. Waa léegi nu ma lay gisee yow sëñ bi, yow nga may gis, Yàlla ëpp ñu ñaar te mënuñ koo gis. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabihum wala xamsatin illa huwa saadisuhum. Yàlla nee na juróom benn ñetti ñoo gis maa leen juróomeel. Wala adna min zalika wala xamsatin illa huwa saadisuhum. Juróom yoo gis maa leen juróom benneel. Wala adna min zalika, bu dee yow kese yaa toog maa yow fa ne te maa la ëpp. Wala aksar, bu dee yéen junne la yéen maa ngi fa te maa leen ëpp. Fa illaa huwa maahum, maay ànd ak yow. Firru ilallaahi, daw leen utale Yàlla. Ñu ñëpp ñu ne ba réer utale jumaa ji, mu ne déedéet, wa fii anfusikum, xanaa waxuma leen maa ngi seen bopp. Afalaa tubsirun, xanaa doo leen xool. Foo daw jëm xoo doom baay, foo dem Yàlla nga fa. Daw Yàlla xam foo jëm, loolu Yàlla neen la. Kon lii du mbiru ndaw, mbiru kilifa la. Muhit kon nañ gën a góorgóorlu, gën a xam ne sang baa ngi fi ba tey. Xam nga tey xaal ak maqaama du benn. Tey sax fii mu def lampe bi nii, xaal bi ko gunge, soo demee soo tappee fii nii Ñoom ñett lay nekk, mooy dafa am bu xonq, am bu ñuul, am buy xànd ak ñoom. Ñu ko ee aat moom na ci àngale. Su ñëwee ba jege lampe bi moom dañ koy leem, te pourtant moom foog mu ànd ak ñoom de. Waaye bu ñëwee ba jege lampe bi moom gaa yi dañ koy leem, ñoom ñaar ñu dem, te foog mu ànd ci de. Ñoom ñett ñooy àndee ci courant ba ñëw ba jege lampe bi, waaye moom suñ demee ba war a am njëriñ moom daf ñuy xaar, dañ koy leem escorte ko. Ne ni moom su ma faatoo rek maa lay dénk suma bopp. Mu ne ko loo may dénk, soo ma ko dénkul fii ma téye ko, soo demee mu rëcc ma. Téléphone bii bu tojee di nga mën a téye réseau bi, léegi nga may dénk mën a dénk téléphone bi ma téye waale ko réseau bi. Soo xaar naan su ma génnee xaalis dénk naa la suma bopp, kooku doo ko mën a jàpp. Kii dénkaane noonu su téléphone bi di toj nga ñàkk. Ñun ñu dugg, ñun ñu jógee Gambie ñëpp dañu am ne doo. Léegi la ma ko kii di wax jàkkati maxtum bii, bugg naa la gars yi jënd seen Keba yi fa nekk yëpp, muy sëñ Omar mii ñett fan mu ngi fi. Léegi la toog naan waaw man de dénk naa leen suma bopp bés boo fi jógee. Ma ne ko man de suma sañoon nga dénkaale ñu téléphone bi ak réseau bi. Téléphone bi tojee réseau bi duñ ko mën a jàpp de. Gars yi ne si armée yi, Cheikh Keba nee na soo wéetee nekkuñ fa tibbal añ yóbbul leen. Koo si fëgg du xib du jóg, koo si woo du wuyu, moo see xotteeku na bu yàgg. Waaye nag seen réseau ya fi ñu dem, Yàlla nee na man du ma yàq de. Afa man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran tamshi bihi fi nnaas. Bëri ñu deewoon bu yàgg, man seen leer gi nangu naa ko ba jox ko ñeneen ñu ngaa daaw ak ñoom di leen di daje ak ñoom da xamuñ ko. Tamshi bihi fi nnaas la wax, Yàlla waxu alquran ko wax de. Bëri na ñu deewoon. Afa man kaana maytan, xanaa xamu leen ne am na ñu dee ba pare, ahyaynaahu dundal naa leen, fa ja'alnaa lahum nuuran, ma joxaa leen leer, tamshi bihi ñu koy doxee fi naas si nit ñi. Fii am na ñu fi ñeneen ñoo xam ne faatu woon nañ bu yàgg comme kii nii. Léeg-léeg nga gis ne mooy waa ji day jënd jën mu nëb mu sànni ko ci mbalit ma, jàkk di géej yi moom dem wëri ko moom dem xorom ko ñëwaat jaay ko. Moom xamul ne lu sànni woon loolu lay lekkaat nag. Oto yi ñuy dawal nii loo foog gaa yi yu bëri seen oto yi yàqu woon, gaa yi jël ko feeraay moom la ñuy dawalaat de. Ma ne bëri na koo xam ne day jënd jën naan oo jën wi dafa nëb sànni ko, waa ji day xaar ba mu ko sànni moom mu xar ko sotti si xorom may ko 2 minutes ñëwaat jaayaat ko. Waaw nga lekk si ba mu jeex naan waaw man de su ma jëndoon démb ñu ne la moom nga lekk, da nga ko dul xàmmee. Kon lii ñu jox ñu daf ñu war a jaral lu ne. Ñëpp xam ne man gëj naa wax fii ay 5 at foog naa, parce que su ma dama am ñoo xam ne man tam ñoom ñoo may jox xaal, ñoom ñoo may bégal, ndax ñoo bokk ku ñu defar, ñoo bokk nu ñu defaree. Te lii may wax xale bu ndaw bu jóg fii rek da nga koy wax, parce que ñoo bokk benn mbalka muñ naanee. Kon nañ gën a jàppaat bés yi, xam ne ñun ci Yàlla maa jaale wuñ ñun ñi ñëpp ku si sax muy waxoon tegal tey sa liggéey bi gàddu kër loo si teg baat. Waaw, kon lu ñu am mooy di ko nemmeeku si zaahir, di ko nemmeeku ci baat. Ñun dëkk bi moo ñu gën a dëkk ba mun na xam ci àdduna, ndax ku ñu defar fii la dëkk. Te tey seede la ci lii ñu nekk. Tey lii bu nekkoon ne mbiru zaahir la, yàq fay na bu yàgg. Lii su nekkoon benn waa ju doon ziyaara la ay ñaara ma ne ni kon fay na bu yàgg, kenn du fi ñëw sax. Waaye nag lim ñu defar dañ xam ne ñim fi bàyyi ñoo ko dàq. Waaw, loolu la. Waaw. Kon nag dañuy sant bu wér, kàddu gi gudd na, waaye lépp ndigal la rek bu ñu joxoon ngir ñu eggee ko jaam bi.
Eggeewaale ko suñu bopp. Di wax ne sang Seex da koy wax toujours, Serigne Touba ñi ko toppoon gàcceeluñ ko, Cheikh Moussa gàcceelu Serigne Touba. Kon ñun tam waruñoo gàcceel Cheikh Keba, gàcceelu Cheikh Moussa. Kon ñun waruñoo gàcceel Cheikh Keba. Loolu sang Cheikh moo koy wax, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Loolu nag soññe la ci ñun ñëpp. Sëñ bi dafa ñu wax benn aaya, asuddaa alal kuffaar ruhamaa'u baynahum, mooy ñun ñëpp dañ nekk benn dànk. Gis nga man su ma defee loo xam ne du yoon, ñëwal ba ci man nga ne ma dégg naa lii ak lii ak lii ak lii ak lii, parce que yow yaa ma war a jubal. Man xam du ma jubal, xaalis moom moom la jubal. Yow it noonu ñu dimbalante. Ku yëg ne sa morom am na lu mu manqué. Démb rek bàyyi daam moom ma koy wax si guddi, nee na gars yi léegi-léeg su buggee nattu xaalis yi, comme seen yaay ne la li wax naa la bàyyi yàlla yàlla yi ba sonn nga bañ, nee na day xaar ba nawet fekk moo la abal fas ba nga xam ne léegi yaa ngi waaj a bay, mu ne la soo ko baat mu nangu suma fas. Ñu bëri rëkkee ko nees benn fas nga yaakaar di te tooyee, mu ne la comme li ma la waxoon naroo ko baax moom delloo ma suma fas. Nga def booy saaga sax doo ko yëg. Loolu mooy nattu. Foofu nag la jaam di xamee lan la. Loolu neexu na rëcc de. Lu tax yow wax yaa yonent yëpp kenn du rom, kenn ay rom Muhammad. Xoolal Ibrahima, maanaam mission am yëpp leeroon na, waaye benn maanaam wax na kii biñ ko laajee ku ne ci kees gi mu ne jigéen rek, mu ne góor la te jigéen la rek, yàlla ne ko yow doo ramati. Xoolal Yunus sax sànni ko ci maanaam oo ay nit ñu bañ ak dara nga gàddaay, ñu ne ko yow dafa ramati. Ayuba noonu, maanaam am xelam ne man de waroon naa jàng aaya bi wér, ñu ne ko doo ramati. Kon yàlla moom fekk mu ngi lay wan nga gis keneen rek moom bàyyi na la. Serigne Touba yonent bi lu tax moom muy ram mooy bu mu demee Taïf ñu jam ko, toj bopp bi, yàq gémmiñ gi, damm bëñ yi, deret bi sarale, yàlla ne ko maa ngay xaar nga wax, loo wax ma def ko. Mu ne ko ñii yërëm leen, irhamhum fa innahum laa ya'lamun, ñii xamuñ ma moo tax ñu may def lii. Yàlla ne ko tey laa xam ne yow am nga maqaama ridwaaniya. Non lu tax du ramm ànd ak ay nit junne at yaa ngay woote ko dafa métti nag, junne ak 50 nit nga am. Yàlla na ko soo xaddee doo ramm, mu xaddi rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara. Yàlla bul bàyyi si àdduna si kenn ñu duñ dara, junne at maa ngi woote si yàlla 50 nit laa am. Innahum in tazarhum yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara. Soo leen fi bàyyee ñii, soo leen fi bàyyee wallaahi dañu réeral ñeneen ñi tam duñ ma gëmaat. Yàlla ne ko comme da nga xaddi doo ramm. Léegi xoolal Serigne Touba nee na man dafa bëgg a ramm. Xoolal bi mu génnee Mbàkke Baari dem bu mu demee Jéewel, bu avant muy génnee Mbàkke Baari lu mu wax, daf ne maa ngay dem ay yasam minillaahu xëy na jeewali iblisa isnaanay taxu bi yaawali. Bala may egg jeewal laay rey iblis. Iblis nag ñoom day foog ne kenn la, benn waa ji mag la joo xam ne waaw dafa nekk fenn soo bëggee def dara mu ne la déedéet. Alxuraan moo ñu wax ne mu ngi si yow. Allasi yuwaswisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas. Iblis ku nekk ngi ànd ak iblis. Serigne Touba dem ba jeewal, tubaab yi ñëw ak seeni fetal. Léegi bu muy dem Ndar lu wax nafa li xayrillaahu xablu fi ndare, lu dul yàlla dàq naa la fi may egg Ndar. Li ahli badrin usulun kaddari. Bi mu jógee Ndar di dem Dakar lu wax nafa li xayrillaahu fi Dakar, lu dul yàlla dàq naa la avant may egg Dakar. Kullal azalil jaarahul makaar. Xam nga bi ñu ko génnee ci géej gi, bi ñu ko génnee ci géej gi lu ñu ko wax, dañ na ko fi nga doon balballoo léegi dem nga ci réewu tubaab yi ñu seet looy wax, dem nga Gabon ñu seet looy wax, dem na inni uqaatibu nasara fi ardihim turran.
Allahu rabbi zahiran wa batinan haysu akunu rahilan aw qahiran. Déggal nasaraan yi ñu ne génne nañ ma tey dinaa caal, maa leen di wax ne Yàlla laa mu leer, Yàlla laa mu naaj, Yàlla laa guddi ak bëccëg, xa ngeen may yóbbu ngeen may hindee yam. Xoolal bi mu demee ba ñib si nga xam ne am na ndam, ñu ne ko mu fay lu wax afaw xanil lax daay turon li wajhi man nabaahu li sarmada lastu afaw afawtu jéggal na xanil lax daay su may noon li wajhi man ngir jëmm ji may yërnu seen biir jëmm yi te lastu at faw du ma fay ko wante suma bopp. Muy tukki ñu ne ko yaa tubaaba ànd, mu ne déedéet, masiri maal axyaari lillahi bi nabi wa maali li xayrillaahi xawdu masiru. Yaa tubaaba ànd, mu ne déedéet, masiri suma àndandoor yi maal axyaari maa ñun tànnoon ñoo ànd tubaab yi ñu ne tànnuñ leen, lillahi maa ngi àndoon ak Yàlla wan nabi ak yonent bi, mu ne wa maali ma Sëriñ Tuubaa sax nu may tukkee di ànd ak li xayrillaahi ku dul Yàlla. Xam nga ne ko jeexoon na de. Moo tax mu ne ya Ummu nii kulli yawma fi suura yun fako. Mu ne su ñuy leem suuf si, seen jabaa nee na jàmm bu nekk war ngaa fexe su ñuy leem suuf si buñ la leemaale. Xam nga yomal xiyam gis nga asamaan si suñ kaw la jëm si, su Yàlla su waaji fuufee mbuuf la su ne pip asamaan si day ñëw fekk ñu fii. Foog naa ne ah moo tax Cheikh Keba nag génnal baas bi gaaw. Cheikh Keba daf lay wan fay daaw taxaw. Xam nga ñiy wàccee baas bi du nekk si ron baas bi, dañuy génn baas bi daane baas bi. Mu ne dama lay wan ñi génn ñiy wàccee baas bi fuñ taxaw nga dem taxaw fa, bu asamaan si di daanu du la fi fekk. Dem safara de moo ma gënal asamaan si daanu suma kaw. Ñu ne ko tam ne suuf si dañ koy lem comme ni ñu lemee basan yi. Ñu ne ko Cheikh Keba naka la, mu ne kuy lem basan bi du taxaw si basan bi ndax day lemaale boppam. Kuy lem suuf si yombal xiyam day wàcc suuf si lem suuf si fu mu taxaw. Cheikh Keba daaw leen taxaw fa buy lem bu mu leen lemaale. Waaye nga boo xamul Yàlla ba asamaan si fekk la fii dafa yéeme. Su ko defee nag gars yi sariya ne la waaw, bu dee nekkoo doon julli si jumaa yi, maanaam jàkka yi ñooy nekk bato yi, jumaa yi nekk jumaa yi, jumaa yi suuf, maanaam bato yi mooy nekk gaal yi ndaw yi ñooy jàkka yi, maanaam jumaa yi ñooy bato yu mag yi, yii ñooy gaal yu ndaw yi. Su ko defee imam bi mooy nekk capitaine bi. Bu dee doo julli soo buggee dugg si gaal bi, mu ne leen Cheikh Keba ne gaalu suuf si ndox. Ñu ne ko Cheikh Keba mu ne gaalu suuf si biir ndox, ndax imam sa suuf si dañ koy lem bi suuf si suuf boobu li koy lemaale yow gaal gi yow gars yi day bàyyi jaxal ñun mënuñ ñu ndax de ñun si Cheikh Keba la ñuy dugg làqu ci moom. Si Sëriñ Tuubaa lu wax yonent bi dem na ko alburax kenn ci war, alburax kenn rek la attan. Waaye laa ilaaha illa ba attan ñaar, laa ilaaha illa ba attan ñett, laa ilaaha illa ba attan ñaar, lu diis diis soo ko tegee ñett du dem, laa ilaaha illa lu diis diis soo ko tegee ñaar du dem, laa ilaaha illa lu diis diis kenn la attan. Maa la wax loolu, laa ilaha illa Allah. Muhammad sax war su doon war dañ koy njëkkee waaye dañ ko mujjee. Sëriñ Tuubaa ne ko doo war ba man mu war ba la te kenn ay war. Adxaltu jaybi wa jamia ahli fi jaybi afdalil wara si waxin lii. Sëriñ Tuubaa da muy demee mu ne damay dugal poosu gaa yi ma àndal suma biir poos bi ba pare. Mu nga gis ko dugg soxla ñu ne la na sa biir poos bi day paas. Sëriñ Tuubaa ne bala may yëg man damay dugg ci Muhammad ba pare, su may dugaale ci moom damay dugaale gaa yi suma poos bi. Adxaltu ahli adxaltu nafsi, damay dugal suma bopp maa ahli ak sumay ñoñ fii jey bi si poosu afdalu wara Muhammad. Muhammad moom day war gis poos bi fi diis ndeke maa fa neex gaa yi. Loolu dafa yéeme.
Sëriñ Tuubaa nee na yawmal qiyaama Alburax kenn ci war, te Muhammad a koy war, te Muhammad du war ba ma, te du ma ko war ba Muhammad. Ñu ne ko doy def? Mu ne damay xaar ba Muhammad yéeg, ma dugal sama bopp su poosam bi ak sumay gaay. Du poos yi de, gaay yi suul ga, maanaam parce que yu leen suulee yàqu na bu yàgg. Moo tax markaas yi comme ibaadu yi naan fii, maanaam fii la affaire yi war a yem. Te buñ dee, man damay wax ne ama gis nga markaas yi, ku si dee dañ war a jël maanaam seen càngaay dañ ko war di dagg ba fii. Baax bi ah ñoom ñeene si suuf yow sowal comme yow li nga bañoon fii kay, yow léegi police di la aaye li ngay def si police di ko yóbbaale. Yow yaa ne police bëggul mbaxana, ngay dee na solal leen ma mbaxana, ngay dem si police ne solal leen ma mbaxana. Yow yaa ne yow lépp loo sol mu wàcc ba laal sal li bi rek safara la dem. Nga dee ñu wàccee la nag ba mu laal la tànk yi nga war a dem si ba ñoom mu gis loolu. Ku si dee doo bëgg ñu jox la ci kër lu mat rek. Gars yi dañuy fontu rek. Yàlla mu ne xooluma jëmm yi, inna Allaha la yanzuru ala ajsamikum wala ila suwarikum bal yanzuru ila qulubikum. Yàlla mu ne xooluma seen mbubb yi ngeen sol, amul si solo. Solal lu la neex yaa xam, ndax du egsi fii, du egsi fii si man. Wala ila suwarikum, xooluma seen jëmm yi. Bu la nee nga yar sikkim mu jógee fii ñëw ma si suuf, su ma yoon nekku si sikket yaa ngi fay ma leen dara.
Dëgg la. Kenn sonn si
Bu doon fay, bu doon sikkim rek, wax dëgg Yàlla sikket mu ne yore sikkim ñu jox ko bagage.
Kenn sonn si seen yaay.
Waaye du ñu napp rek, du ñu napp rek. Jaamu Yàlla gi léegi doo ko mën a def sax mu tranquille. Da ngay suul sax ñu naan la boo gëstoo nii gars yi di furëx furëx yi di daw, yow sa mbokk moo suul war koo ñaanal nga naan du ma gas.
Lii dafa métti.
Ah lu laa koo war a ñaanal jàppale ko nga naan man fii maa gëstoo ko bi.
Juróom-ñaari jëm.
Te yaa ngi ko takk nag, takk loxo yi, te malaaka baa ngi ñëw nga takk ñaari loxo yi, takk loxo yi, fatt nopp yi ba du dégg waa ji suy ñëw, fatt gémmiñ nga bu yuuxu doo ko yëg, fakk yëpp ne ko malaaka baa ngi ñëw ak kuur yi nag, ba pare dem naan duñ gëstu ndax man lii ci malaaka yi lay bañ a dégg. Mu ne loolu du foofu, fii la. Dem leen si sëriñ mu xamal leen fu malaaka di jógee ak fi ñu jëm. Gars yi sëriñ, gars yi bu ñu sonal.
Dëgg la.
Dinañ julli, dinañ woor, dina bu ko dégg, waaye xam ngeen ne wallahi laa sim loolu santaane Yàlla la, waaye du Yàlla. Te Yàlla nag ne bala ngeen di def suma santaane yi xam leen da ngeen maa xam ba pare def suma santaane yi. Suñ pare ñu ne waaw diw maanaam de maanaam lii ne ko génn na àdduna. Waaw, xanaa armée yi fii du àdduna, kër jënd fii bokk si àdduna, ñi nga suul si réew mi si dëkk bi fii foofu du àdduna, kër jënd bokk si àdduna, ñu ngi fa suul ñu naan diw de génn àdduna bu yàgg te yaa ko suul fii gàcce gannaaw ne fii. Kon xam nga ne foofu du àdduna ak dunya du benn. Fa lawlaa izaa balagati taraqiya wa qiila man raaqin wa zanna annahu al-firaaq wa saffati saaqu bisaaqi ila rabbika yawma izin lil masaaq wala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Yàlla ne na suñu affaire yi na xut ñëpp daw, nga feebar yow miy bàyyi kër gi nga toog ba sa yaay naan la diw tey de bu fanaan sa baay de yaram bi dafa tàng, tey kay tëdd fii ndax sa baay yaram bi tey dafa tàng de, mu ngay bañ mu wàll la ko, yaay borom kër gi de. Yàlla ne na sa yaram bi tàng na cir, sa doom ñi nga daan tëddal sa yaram naa tey moom tëddal fii ndax sa baay yaram bi tey dafa soppeeku, ñu ngi lay daw te tey yow demoo ko. Nga dem ba ci kanam ñu ne diw tibal ko sa xët bi, diw sangam naam yaa ngi si wàññi tey bu ñu boolee sa baay tibal ko ndax day saqat te mun nañu wàll. Moo tax gis nga adduna bi ku fi tal nii bàyyi Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi di nga nekk si problème. Gis nga say doom, ay suma doom yi nii, suma jabar yi nii, booy ba am problème ñu romb la. La tulhiku amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Yàlla mu ne bu leen nangu seen doom yi xalak leen de, bu leen nangu seen xalal yi xalak leen de, an zikrillah.
Ba doo leen xam ne laa ilaha illallah. Fa man yafal zaalika, ku def li, fa ulaa'ika humul xaasiruun. Wallahi perte nga àdduna, perte nga àllaaxira. Ah, su ma xamee Yàlla suma doom yi ba ma. Loolu fan la? Loolu mooy lan? Ay, su ma xamee Yàlla suma baay génnee ma suñu kër. Wa in jaahadaaka alaa tushrika maa laysa bihi ilmun falaa tuti'humaa. Nga dem ba ci kanam, ñu ne fu mu ne nii mënatu na lekk maalo, dee ko ponteel. Soxna yi moom dootuñu fa fanaanati moom. Ay gi ñu naan xuloo nii moom kay kenn du fa dem moom. Noonu la amee si góor itam di su jigéen ñi nekkee si problème bi. Dama lay wax su affaire di waaj a dem ni lay gaa di def. Nga dem ba si kanam nag, wallahi laa sim, xoolal jiw tànk boo xam ne kattan gi mu amoon daan dox, ñu dem ñu ne tey de mënut a dox. Oo leen léegi nag, léegi dañ naan oo diw sàngam moo am doole. Ñoom moom seen sa ool magam wala rakam oo ko nga fële de mu ñëw jàppale ko ndax xenu beeg yii nii duñ ko mën a xenu di dem ak fii tuuti pata yow kay ñoom moom ñu ngi rocceeku ndànk-ndànk. Ñoom góor ñii bàyyi yeeg yaay yi laa la wax ba leen fi seen njaboot gi uti Yàlla. Ku leen topp ne la sànq nga dee leen safara.
Tool yi rek, tool yi rek, tool yi rek la ñuy sonal fii ba sore si tool yi.
Nga dem ba nga xamante ne nii xam nañ ne léegi mënatoo dara, ñu ne ñu ko wàccee lal warul moom mooy bëre mu daane bopp. Ah, lal bi waaw dafay yàq lal bi, na wàcc si man si biir bi wala loolu rek. Mu jigéen ñi la ñuy def añi si bo si bunt bi fis muy naaw, ku ñëw rek ne super bi ne tar mu dem si paa bi. Yàlla ne man moom maa ngi lay xaar rek. Fa lawlaa izaa balagatil hulqum wa antum hiina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsirun. Bàyyi lu ñëw. Mu ne dama la ñuy xaar nga ñuy daw ba yéen ñëpp ngeen daw, ma ñëw nag ne ko maa ngi nii, yaa ngi nii, dégg ma laa la waxoon nga xam ma nga bañ, tey ñëpp daw nañ ba ma ak yow. Ñu ne xet foofu de Yàllaa fa sës.
La